Waawoon a woote kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Waawoon a woote kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Ci waawoon a woote kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا وتقضي حوائجنا يا واسع الرحم. تنبأ أن نور الختم ليلكم قد حل في خيمة من أطهر الخيام. أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم. ليل العروبة في رجب، في رجب. ثم المنادي ينادي مسمع الفاهم. أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم.
Laylal xarubati am na xalla durru, am na jàllal badru. Seydi Hadji Malick jëfandoo ko lépp ci téere bi. Laylal xarubati, xam nga diggante xalla ak jàlla luy seen différence? Xalla mooy firi wàcc ca pur, jàlla mooy firi départ. Moo tax mu ne fële ba muy dugg Madinatul Munawwara, mu ne yawmal xarubati jàllal badru, waaye tuddul ko hu. Fii mu ne yawmal xarubati xalla dur. Xam nga luy xaruba, Abdou Aziz? Mooy guddi gii la yonent bi quitté ci dernier baay dem ci dernier ndey. Guddi gii, guddi ajjuma. Xaruba, arab ajjuma lañ tuddoon xaruba. Lislaam a ñëw def ko yowmal jumaa ngir daje ga ak julli ga, waaye xaruba moo di woon guddi ajjuma ci arab. Moo tax Seydi Hadji Malick jël turu jëkk wu ne leela xarubati, guddig ajjuma. Kon tey la newoon ci guddig ajjuma. Xam nga guddig ajjuma gu yemoo 12 fan ci rabiul awal, nabi quitté ci dernier baay dem ci dernier ndey, ñu ne fa ba war a ñëw, ñëwaat 12 fan ci weeru rabiul awal, muy altine, mu déparé waat fi 12 fan rabiul awal, muy altine. Kenn xamul loolu lu mu doon. Kenn du Seydi Hadji Malick. Maodo ne xàlla wàcce na adurru wurusu ngalam wa fi rajabin, ci weeru rajab, 17. Leelatul xaroba mooy guddig aljuma. Simple na, ndax ba loola amee, sumal munaadi wala yunaada musma ay fay mi Makka daal dañu dégg rek benn kaddu buy wax ci atif. Atif mooy di dégg kaddu te gisuloo jëm. Ci lañ jëlee téléphone. Ngeen dégg kaddu te gisuloo jëmm ji. Makka gépp déggandoo. Luñ dégg? An xatiru baqiru xayrul buxuuri wafrisoo sajaadaati takriman alal xusam.
خير البخور وأفرشوا سجادات تكريما على الأطم.
وصليا يا إلهي
عنا محمدا المختار في القدم. أنا عطير بخير خير البخور وأفرش سجادات تكريما على القلوب. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. أنا عطير بخير خير البخور وأفرش سجادات تكريما على القلوب. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. أنا عطير بخر غير البخور وأفرش سجادات تكريما على القلوب. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. من كل وصف حميد عاز أفعال تفضيل رجاء البرايا يوم مزدحم. من كل وصف حميد عاد أفعال تفضيل رجاء البرايا يوم مزدحم. وكان أشجاع أسخى الناس أحسنهم خلقا وخلقا وخير الحلم والإمام. من كل وصف حميد عاد أفعال تفضيل رجاء البرايا يوم مزدحم. ما كان تحتاج تبيين شجاعته أهل المدينة سائل الليل فزعيم. من كل وصف حميد عاد أفعال تفضيل رجاء البرايا يوم مزدحم. مصطفى العطير بخير خير البخور وأفرشوا سجادات تكريما على القوم.
An xatiroo baqiroo xayral buxoori wafrisoo sajaadaati takriman alal xosami. Cey Seydi Hadji Malick. Gis ko Abdoul Aziz, fan yii yëpp boor de tàmbalee ba léegi, kilifa yaa ngi waxtaan ci jikko. Jikko, yonente bi wax na ci husnul xuluq kaadar an yakuna nabiyyan. Nabi ne boroom jikko ju rafet daraja yonent la am. Boroom jikko ju rafet daraja yonent la am. Loolu yonent bi wax. Gis nga ci sharia, nit bu faatoo bàyyi soxna, soxna sa muuru ba summi, keneen jël ko, Soxna sa muuru ba summi wala sax faatuwul, soxna see faatu. Bés penc, gis nga soo julee niiw, amuloo droit ne yal na ko Yàlla jox njaboot gu gën gi ma amoon ci àddina, ndéem jigéen la. Mais bu dee góor mën nga wax loolu, mais bu dee jigéen doo wax ne yal na ko Yàlla jox jëkkër ju gën gi moom ci àddina, ndax du woon fii mooy ba fële. Gis nga urul ay nii ngay dégg, xeetu yonente bi leen gën. Bu nu suñ jigéen ñi bu ñu fa demee, ñële ay bindaan la ñuy doon. Doomu laa lu tax urul ay ni bokk ci xeetu yonent bi, te ku bokk ci xeetu yonent bi la gën. Moo tax kuntum xayra ummatin, moo tax bu ñu demee àjjana jigéen ñii ñooy nekk seen fi jigéen ñële. Waaw, su ko defee boo tëralee néew bu jigéen, doo wax ne yal na ko Yàlla jox jëkkër ju gën fa mu jëm bi mu fa bàyyi, parce que bi woon fii mooy nekk fële. Moo tax toujours li jabar di yóbbu jëkkëram aljana moo ëpp li jëkkër di yóbbu jabaram aljana. Waaw. Suñu ko tëralee, jëkkër ji woon ci àddina mooy jëkkëru ëllëgam ci aljana. Moo tax bu fekkee jigéen dafa sëy ñaari yoon, Abdou Aziz, bu jigéen sëy ñaari yoon dee, ñooña dee, ñu daje ci kanamu Yàlla, dañ koy choisir loo ko bëgg a ànd ci ñaar ñii, parce que dañu werante ñaari jëkkër yi. Kii ne man sama ñeent ak tranche laa fi bàyyi, dama dee, waaye jabar laa fi bàyyi. Kii ne déet, man sama ñeent ak tranche ndaw si deeyaale, kon sama jabara. Yàlla yebal benn malaayika nekk na attel ma ñaari gaa yële. Malaaka bi ñëw na, lu ngeen di wax? Ñu nettali. Yàlla ne ko laajal ndaw si ku ci gënoon rafet jikko ci mu ànd ak moom, ku ci gënoon rafet jikko ci ñaar ñii. Ndaw si ne kee gënoon rafet jikko ci man la ànd ak kii. Moo tax rafet jikko am solo. Wax naa la ne ndaw sax ba mu juddoo te rafet dàq ci réew mi, te ana amul kanamu jigéen te kenn xamul, mu rafet lool ba toll ci sëy, borom alal yépp song doo ko, ku ne def ci alal, ku ne def ci alal, ba kenn ca ñoom takk ko. Keroog ba mu wéeteeg ndaw si, fekk ndaw si du jigéen, amul kanamu jigéen, mu téye ko 2 weer, may ko baatam, may ko alal, ne pat. Ñu dox tuuti, beneen waay ñëwaat takk ko ci borom alal yi, fekk ca la ca waaj a fekkoon mooy amul kanam bu jigéen. Waaye mu def cay pexe nag, kon ay médecin ñu di ko ko fajal, opéré ko, faj ko, defar ba wér, ba nekkat jigéen. Keroog ba ndaw si wéree, xamul ko, maa ngay dellu ci sama jëkkër jëkk ji. Xanaa da nga dof yow, li ma daj ci yow ba nga doon nit ñu mën laa jariñoo, nga ne foo jëm? Mu ne ci ku jëkk ko. Lu tax? Mu ne moo la gën a rafet jikko. Li mu fekkoon ci man su ko waxoon doo ñëw, waaye noppi nga mu nepp ak ngoram ak jikkoom. Yow mu bari man mii docteur bu ne nga yóbbu fu ne ñu xotti ma, xam nga ne uy ma ngi rafet. Kon rafet jikko mooy affaire bi, moom la ci waxtaane fan yii yëpp. Gis nga olof ne jaan tooñul ñëpp, jaani ñàngoor tooñul ñëpp, xamoo jaan tooñul ñëpp, waaye bu ne jaan jàngoor looy def ku ne wutu yet jikko jaa tax nag. Waaw, xam nga husnul xulq ak suul xulq bokkul. Boroom jikko ji ñaaw mën na lu ne, waaw, boroom jikko ji rafet mënul dara, day am kers, day yiw, day ragal Yàlla. Yow seen gisuloo seen Ousmane kersa ga bu na fan, xam nga na mu daan def. Ousmane bu tëdd jotee day tëj bunte néegam, wàcc rideau bi, fay lampe bi, gëmm ay bëtam di summi. Mais bu ñëwee ba ci tubéy ji du ko mën a summi ngir kersa. Dina tekki mu ne yor mu dab, mu dab war ko takkaat, yor mu dab war ko takkaat ngir kersa gu tax du mën a summi tubéyam. Xam nga sariya bi léeg-léeg mu wuute ak ahlu sunna ci ay principe. Xam nga sariya lu mu la jàngaloon, awra góor fu mu tàmbalee? Awra góor fu mu tàmbalee? Jumbo ba ci fan? Ba ci oom bi. Loolu la sariya wax. Ahlu sunna, ahlu sunna loolu la ñu wax, mais ahlu sunna nanguwuñu loolu. Ñoom nee nañu lupp du awra ci góor.
Parce que yonent bi génne luppam ñaari yoon te nabi du génne awra. Toog na ci mbooloo, lupp bi ne ci biti, gars yi ñëw di nuyoo par kenn, mu bàyyi ko ba Ousmane nuyoo, mu muur lupp bi, defarwaat yaru ne Ousmane bismillah. Bañ jógee dañ ko daan laaj, dañ ko daan laaj li nga def tey lu tax? Daf leen ubbi loon buntam laaj lii xew tey lan la? Mu ne xamu leen ni Ousmane sama borom daf ko rus, malaaka yi rus ko, foog mu rus ko man. Nee na ñu war na mbaam luppam ne ci biti. Moo tax ñoom foofu ay wuute, ñii ne awra la, ñii ne du awra, mais ahlu sunna d'accord ci leen lupp góor awra la. Ma dem tanaboo ana naral xat mi. Seydi Hadji Malick ne am na atif bu kenn gisul jëmm ja, waaye ñëpp ngi dégg baatam. Xam nga lu muy wax Abdou Aziz? Yeewu leen, yeewu leen, Xuraysin yeewu leen, Màkka yeewu leen, jóg leen. Ku ne ne kër kër ne si bunta tajj dajeeg sa morom bu buntam. Eh, lan la? Mu ne li ma dégg la. Mu ne loolu laa dégg may itam de. Ku ne kay faanu taxaw, xamuñu ñu war a def. Mu waxaat, xam nga lu waxaat? Bu leen yeewu taxaw, sangu ji leen, sangu ji leen. Ku sangu na ubbi armoire am, la mu gën a rafet la céere na ko sol, parfum ba gën a neex na ko tuuroo, lal leen sa jaada yi, taal leen lamp yi, takriman alal xusan sallallahu alayhi wa sallam. Kii teel ñu ko tere lool. Te kat Abdou Aziz boobu juddoogul de, mooy première guddi gi leer gi quitté ci dernier baay bi Abdoulaye dem ci dernier dem bi Aminata. Ci la lii xewee. Baay Laaji Malick ne guddi keroog Xuraysin kenn nelawul, sangu nañu. Moo tax guddi yonente bi ku cee dem solu, bul solu ngir ku la gis, bul solu ngir ma solul ngir yonente bi. Xusoo siinatakum fan la indi ku la masjid. Dañu bëgg a jullit di set. Xam nga toilette trois fois par jour, cinq fois par jour, njàpp ñaata ngay jàpp par bés? Bu sa jàpp tojul nee ma juróom. Waaw, juróomi sëlm génne woon ci bakket bi, génne woon ci bët yi, nettoyé nopp yi, nettoyé tànk yi, raxas tànk yi, xoos ba mu set, nga def ko cinq fois par jour, di nga am tilim. Parce que nisaafatu mina liimaan, dañu bëgg a cet ci l'islam la bokk. Xam nga ñaata lañu xaaji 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 liimaan yi, Abdou Aziz? 70 xaaj la ak juróom wala 70 xaaj ak juróom-ñaar mooy l'islam. Boo ko tong-tongee def kay sànn, noonu la sànn. Xam nga may ban mooy numéro 1? Liimaan. Ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kooku mooy premier point. Doomu laa dernier point mooy ban? Imaatatul isa ani tariq, doxal toxal ci yoon luy gaañee. Nit def na ci waliyu, nit Yàlla may na ci cëru waliyu ci toxal luy gaañ ci yow. Benn waaye jaar ci mbedd mi, war mbaamam, romb benn bant, bant yi xaw a laal boppam, mu xalaat ne kii ku fi jaar guddi war lu sut li ma war dina la gaañ. Yow mbaam ma fële, futtee ko, gor bant ba mu daanu, ba muy àggale la ko mbaam mi annoncé ne ko yonente bi Yàlla boole na ci la ci lawliyaa yi. Kon li Sëriñ Babacar di wax naan ku bëgg am ci Yàlla dara, jaareel ci nit ñi, boo jaarul ci ñi doo am dara. Xattiro baxiro xayrul buxóori nag laa wax, ngën ji cuuraay lii, ngën ji cuuraay Abdou Aziz. Arab dañoo am habitude di donnante cuuraay ca maam yaag maam at ya. Sa ñetteeli maam, sa juróom-ñaareeli maam, am na fi benn ndaa goo xam ne ci la ñu def cuuraay. Ku ñëw da nga koy sottiwaat parfum ba yem ak jamono ba. Dina fay am léegi 10 ans, 20 ans, 30 ans. Gis nga boo demee Europe, yow gis nga li may wax, boo demee Europe te dem ci hôtel yu mag yi, tey xool fi ñu exposé bagage yi, daa gis butéeli bii wala nangam bu am nangami téeméeri at ca maam ya la woon. Arab yi noonu la ñuy def, dañoo am cuuraay loo xam ne dañu koy donnante, di ko donnante, ku ñëw def ca dara, ku ñëw yokk ca parfum, ku ñëw def ca dara, yokk ca parfum. Si laa ji Maalik ne cuuraay loolu la ñu wax ne moom la ñu war a génn, xayrul buxóor yi. Bu leen ci yem nag, wa fi loo sa jaadaati, ku amoon tapis bu rafet génne ko lal, tuur leen parfum yi, sol leen yére yu set yi, sangu leen, lal leen tapis yi, takriman alal xusam yi. Waaw, ma ne koo xam ne guddi gi nga jógee sa baay, dernier baay, dem ci dernier ndey la Yàlla commandé asamaan ak suuf, ñëpp di la sargal, ñëpp di la tatagal. Kooku koy xam ngeen ne bu juddoo ba mën a wax, mën a xam, mooy sang ñëpp, te mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Hadji Malick ne lii ma jëkk a wax man Maodo moo xewee ci suuf. Waa suuf la ñu sant ne leen sangu leen, solu leen, Tuuroo leen parfum, lal leen sajaada yi, teeru Moustapha. Mais am na xew ci asamaan juróom-ñaar. Lan la Seydi Hadji Malick xam nga ko? Mu ne waaw. Lan la woon? Mu ne la.
الملائكة أبواب السماء فتحت، كذا الجنان ونور الشمس في العظام.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في الخدم.
قال الملائكة أبواب السماء فتحت، كذا الجنان ونور الشمس في العظام.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في الخدم.
أبدا سيدي قال الملائكة أبواب السماء فتحت، كذا الجنان ونور الشمس في العظام.
وصليا يا إلهي واجزيا عنا محمدا المختار في القدم.
سيدي قال الملائكة أبواب السماء فتحت،
كذا الجنان ونور
الشمس في العظام.
وصليا يا إلهي واجزيا عنا محمدا
ونور الشمس في العظام.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
عنا محمدا
المختار في الخدم.
ثم صلى قال الملائكة أبواب السماء فتحت، كذا الجنان ونور الشمس في العظام. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في الخدم.
Xaalal malaa'iku abwaabu sama futihat. Xaalal malaa'iku abwaabul jinaan futihat. Ñoo ko bokk. Seydi Hadji Malick ne bi lii xewee ci suuf, ñu recommandé leen ne sangu leen, taal cuuraay, sànce leen, lal leen tapis, aljana yëpp ñu ngay préparé. Abwaabu sama futihat, bunti asamaan yëpp ubbi nañ leen. Abdou Aziz, xam nga ñaati buntal asamaan am yi gaa yi Yàlla yi jaar di wuti Yàlla? Gaa yi Yàlla yi jaar di wuti Yàlla. Xam nga sëbbi la naa bokkul ak subbulu naa. Waaye ñii toppatoo loolu ne nañu 124 000 portes la asamaan am. Fi la gaa yi Yàlla yi di jaar di wuti Yàlla. Moo tax erreur passé wul, koo gisul defe ne àggul, parce que ki la ëpp wilaaya doo ko gis fa muy naan déedéet, doo fa teeri. Yow nag ki nga ëpp wilaaya dañ ko gis. Moo tax boo foogee ne yaa raw ñépp, am na ku jaar foo jaarul, am na ku gis loo gisul. Moo tax Seydi Hadji Malick ne abwaabu sama yëpp futihat, tout la ñu ubbi. Bismillaahi rahmaani rahiim. Jëm.
Lu rëy xew na ci aljana. Ubbi nañu bépp buntu bu newoon ci asamaan. Tout. Pour lan? Leeru yonent bi. Kasal jinaan. Aljana itam nag def nañ ko ni ñuy def asamaan. Bunti aljana yëpp ubbi nañu leen. Xam nga aljana ñaata buntu la am? Aljana yi ñaata la? Juróom-ñett. Xam nga yu safara yi ñaata la? Juróom-ñaar. Ñoo yemoon nag. Bu ne juróom-ñaar la woon, sama borom ne kon sama yërmande du feeñ, naa yokk aljana huit, bàyyi safara ci sept ngir sama yërmande. Damay wax gaa yi barki dee ba ne leen dinaa gis ñiy ñaan ba xër naan àjjana ya gën a kawe, àjjana yi lii na man luy soon ci gën a kawe, fexeel ba dugg rek. Man daal dugg gi rek ma intéressé ci. Waaw, sëriñ bi ne moo am solo, man daal naa dugg rek, waaye bu kawe baag ba ca fi nag yooyu daal problème, man daal naa dugg rek doon a xam lu may def. Abwaabul jinaan, bunti aljana yëpp futaan ubbi nañu tout. Aljana tilimul, saltewul, mais personnel ba tout yéen dañoo nettoyé, di faxas, di fomp, di defaraat. Taasiman lahu, ngir màggal juddu yonent bi. Yemu ca di doomu laa ñoo ca topp woon waru samsi, dañ alimenté waat jant bi, yokk leer gi, yokkin woo xam ne ku mu fekkoon ci kaw suuf xam nga ne jant bi daawul leere ni. Taasiman lahu, ngir màggal leeru yonent bi. Xam nga yonent Yàlla Muhammad d'accord na ne moo gën ku Yàlla bind. Ñun d'accord na. Ku ci d'accord ne bi ne bés a ngi ñëw, ku ne di nga nangu keroog ne maa la gën. Invitation la def, daanaka def. Sëriñ baa ngi ci wax barki démb. Xam nga xalaalan tayyiban ci lekk. Xalaalan tayyiban, xamee nga leen. Xalaal ak tayyib. Xalaal mooy lu lew, tayyib mooy lu dagan. Léeg-léeg mu lew te du dagan, léeg-léeg mu dagan te du lew. Foog nga xàmme leen. Ma ne léeg-léeg mu dagan te du lew, léeg-léeg mu lew te du dagan. Noo leen di xàmmee? Ma ne ndax mburu daganul? Mburu daganul. Ah, ganaar nag, yàppu xar nag daganul. Waaye ne la lew nag, bul sàcce. Fexeel ba am njëgoo ko jënd ko, jënd ko. Kooku mooy lu dagan te lewul. Boo ko sàccee lewul, boo ko defee neneen te jëndoo ko lewul. Kooku dagan na waaye lewul. Moo wax la bi lew te daganul. Nga ñaq ba weer wa dee, fayee ko sa xaalis mu lew la doom, yaa ko liggéey, nga dem jënd ci mbaam xuux wala butéelu whisky. Lew na waaye daganul. Kon xalaalan tayyiban. Nabi def benn invitation, dajale saaba yi, daana ko def, daana wax ne da leen invitante, ku ne na invité morom ma, te ku ñu invité nag wuyu ji. Togg repas bu lew te dagan. Xam nga lu mu wax? Ne xooloo, faxsiloo wa xooloo bisimilaay wa kooloo. Faxsiloo wa xooloo bisimilaay wa kooloo. Ne ca coppe benn yàq, ne ka ngëkk mat bu ba jëfee. Mu ne billaay ku Yàlla bind maa la gën. Saaba yi xaw a sëgg. Mu ne puukare taxul nag, su ma doon puukare daa wax lu ëpp loolu, kon dama naan ku Yàlla bind maa tax. Waaye ba si gii ñëw, ñëpp daañu d'accord ne maa leen gën. Xam nga kañ? Yawmal baas. Iza zulzilatil ardu zilzalaha amul. Wa axrajatil ardu asqalaha wa qaala insaanu yawma izin tuhaddisu bi anna rabbaka yawma izin astaatan li yura a'maaluhum. Keroog faman ya'mal misqaala zarratin xayran wa man ya'mal misqaala zarratin. Gis nga Xaas Malik, foofu am na lu fi ne ci yërmande Yàlla. Xam nga bi mu tuddee aljana dafa indi fa, indi safaan ba, indi wax fële def na faman ya'mal misqaala zarratin xayran yara. Mu ñëw fii ci sara ne waman yam waman fa. Mooy loolu mooy firi boo defee lu baax léegi Yàlla fay la ko léegi, ñu arrêté ko léegi. Soo defee lu bon mu muñal la ba nga tuub ko, mu baal la ko. Waaw, loolee waman ya'mal misqaala zarratin ak faman ya'mal misqaala zarratin. Bële booy àggal rek ci lu baax enregistré nañu ko, dem na ci sa dossier. Bii nag boo defee safaan ba, parce que malaaka bi ci ndeyjoor lu baax daf koy xeeñ, bi ci càmmoñ dara du ko xeeñ. Booy bëgg def lu baax daf koy xeeñ. Mu bind ko benn yoon, nga def ko mu bind ko fukk.
Muy ruu ki ci càmmoñ dara du ko xeeñ fekk defoo acte bi. Soo ko defee amul droit, parce que kay seefam droit tey seefam foog mu laaj ko ndax ma bind ko. Ñu ne dina ko ne muñal ko 3 heures de temps, ñii ne 3 jours, ñii ne 3 mois, ñii ne 300. Boo ci waxu laa ilaaha illallaah, waxu ci astaghfirullah, saraxewu ci, doxu ci bokk, dimbaliwul nit, sabalu ci Yàlla, julliwu ca, siyaaru borom xam-xam, demul jàkka ja, ba am 3 jours, 3 heures, 3 jours, 3 mois, 300, nga bind ko benn yoon. Ah, nga bindal ko ko benn yoon. Ma ne yonent bi ne buñ nee jóg leen, way sa nu fi xefi suul, bu ñu ëffee dernier ëff bu ëtt bi, parce que buufte bi dañ ko ëff deux fois. Première fois bi ñëppay dee, fu mu la fekkoon ak loolu def ca ngay dee. Deuxième ëff bi ci la ñëppay dee, ñëppay dekki. Ku ne sa ruuxu, parce que malaaka mi nga xam ne moo yor buftu bi te war a ëff nu dekki, yonent bi ne guddi gi ñaan fekk naa ko ñu affecté ko poste bi ba mu nga yor këf ka, mu ngi ko sax guuñal lex yi pour war a ëff nu jëm du dee. Nabi ne bu ñu ëffee buftu bi, jëmm ju ne sa ruu fekk la ci sa bàmmeel, nga ne maj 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 dund, kenn du ñemee jóg. Ak loo doon ak koo doon doo ñemee jóg. Ñëppay day naa nga sama borom ne jóg leen, jóg leen, kenn du jóg. Maa njëkk a def ñokket. Waaw, subhaanahu wa taala ma kon yëg nga ne Jibril sax du gis yaramu yonent Yàlla Muhammad. Tenue bi muy sol ramoo ko jaam bi mu nga aljana, pare nañ ko paqueté ko teg. Bu nee ñu xeet ci bàmmeel bi, Jibril koy cëf ci asamaan, ñu xupp ko yonent bi tourné jox ko gannaaw, bu ko ñëwee xool. Nde bi dëju solu doon ndee jor Babacar jóg, kuy jóg door a ñëwee jóg.
يا أكرم الثقلين، يا كنز الورى، جد لي بجودك أرضني برضاك وبحق جاهك لك مغرم. والله يعلم أنني. ماذا يقول المادح لو عسى أن تجمع الكتاب من معناك؟ والله لو أنا بها مداده والعشب أقلام ذعلن، لذاك لم يقدر الثقلان يجمع نظرة أبدا، وما استطاعوا له إدراك بك لي قليب مغرم يا سيدي ينن، وحشاش محشوة بهواك، وإذا سكت ففيك صمت كله، وإذا نطقت فمادح علياك، وإذا سمعت فهذا قولا طيبا، وإذا نظرت وما أرى إلا وإذا نظرت وما أرى إلا وإذا نظرت وما أرى إلا
Sallallahu alayhi wa sallam.
كن شافعي في فاقتي، إني فقير في الورى لغناك. يا يا أكرم الثقلين، مصطفى كنز الورى، جد لي بجودك أرضني برضاك. أنا الطامع للجود منك ولم يكن أبي حنيفة في الأنام سواك، فلا تكرم شافع ومشفع ومن التجا بما تنال، ومن التجا بما تنال، ومن التجا بما تنال. محمد المصطفى أكرم به من شافع مشفع عند شرار الهول يوم الفزع. أكرم به من منعم رحيم، أكرم به من ملجأ كريم، أكرم به، أكرم به، أكرم به، أكرم بهذا العبد عند ربه. شرح يا بايسنا، أكرم بمن إلهنا يرحمنا، أكرم بمن بجاهه للمنى، أكرم به بسند رؤوف بالمؤمنين مشفق عطوف، أكرم بمن أمره الإله بنشر دينه الذي ارتداه الدين لنا سواه ليس يقبل عن دين الذي ارتضى لا تغفل كما أتى بسود العقود على لسان حبه المحمود. أكرم من إله حباه ما لم تنل الرسل في مسراه فقنا بجاه جميع الأمم جزاء أن الله بار الأسمي إلى وما أراه إلا
Neex na de. Fa tabaarakallaahu, neex na lool, jar na ko. Waaye xam nga lu xew? Fu nit amee mbégte, la la bégal am na ku mu naqari. Déggoo ma de. Fu nit amee mbégte, la la bégal am na ku mu naqari. Foo amee mbégte, la la tax a bég, loola am na ku mu naqari. Waaw, ma ne lu la bég loolu lu mu doon am na ku mu naqari. Xoola way yu topp ci fii ma arrêté. Xoola way wi Abdul Aziz wa anna ranna rabbu yaxduruhu junuuduhu wa waridiidun min as-sadami.
لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
آله حق قدره ومقداره العظيم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
يا أكرم الكرماء، يا أرحم الرحماء، يا ألطف اللطفاء، يا بر أحراري.
يا أكرم الكرماء، يا أرحم الرحماء،
يا ألطف
اللطفاء، يا بر أحراري.
يا كاشف الداء والأسواء وأضراري، مفيض أبحري أنوار وأسراري.
يا أكرم الكرماء، يا أرحم الرحماء،
يا ألطف
اللطفاء، يا بر أحراري.
أنا بالاختيار كما قد جل إلى أحبة كانوا أحياء وأضرار.
يا أكرم الكرماء، يا أرحم الرحماء،
يا ألطف
اللطفاء،
يا بر أحراري. أنا من لا يخيب عبدا جاء يسأله، يا مانعا عن سؤول سعى أحراري.
يا أكرم الكرماء، يا أرحم الرحماء،
يا ألطف
اللطفاء،
يا بر أحراري. إني أصبت بداء لا طبيب له سوى الذي كل يوم شأنه جاري.
يا أكرم الكرماء، يا أرحم الرحماء،
يا ألطف اللطفاء، يا بر أحراري. والداء يا ربي أدناني وأدنفني، عجل إغاثتنا يا أثوابي مدنسة بماء عفوك أرجو غسل أقداري.
يا أكرم الكرماء، يا أرحم الرحماء، يا ألطف اللطفاء، يا برد أحراري.
هب لي إلهي يا ربي توبة كملت، واستر خطاياي ربي أي أستار.
يا أكرم الكرماء، يا أرحم الرحماء، يا ألطف اللطفاء، يا برد أحراري.
ورحمة الله كل الخلق قد وسعت من فاجر ومطيع زاهد باري. ورحمة الله كل الخلق قد وسعت من فاجر ومطيع
زاهد باري.
ورحمة الله كل الخلق قد وسعت من فاجر ومطيع زاهد باري.
ورحمة
الله كل الخلق
قد وسعت
من فاجر ومطيع
زاهد باري.
لو كان بابك لا يأتي ذو إثم فما دعيت غفورا كل أوزار.
لو كان
بابك لا يأتي ذو إثم فما دعيت غفورا كل أوزار. خاطبت ربي خطابا لا يليق بنا، واغفر لعبد من الآثام حيان.
لو كان
بابك لا يأتي ذو إثم فما دعيت غفورا كل أوزاري. وفي كتابك ربي إنما الصدقات ربي للفقراء من دون إنكار.
لو كان
بابك لا يأتي فما دعيت غفورا كل أوزاري. أزكى صلاة وتسليم على قمر من نوره نيل ما نلنا من أنوار. أزكى صلاة وتسليم على قمر من نوره نيل ما نلنا من أنوار. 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 من نوره نيل ما
ربي بالأبرار.
وصحبي أصحاب العوفات ومن صافي لهم سلكوا